Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di nuyu mbokki taalibe yépp, bàyyiwuma kenn. Di jéggalu bu baax ci kàddu yi may yëkkati ci kanamu samay kilifa, ndax bu fi Sëriñ Babacar Mbàkke teewee ci suñu waajur, Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke teew fi ak mboolem kilifa yi fi teew yépp, kàddu yi yëkkati rek matoon na sëkk. Waaye dafa di woote bis bu toll nii, ñoom samay kilifa nga xam ne bu ñu yebaloon ay ndaw rek mu doy sëkk, ñu bàyyi seen yitte, ñu xam ne màggal Daaru Salaam gi li ci des ci 15 fan lay toll, ñu bàyyi seen yitte ñëw teew fii ngir suñu jëmm ak seen digg ak Sëriñ Modou Mamoun. Kon cant gi nga xam ne moom laa leen ameel, kenn doyuma ci ku dul sama bopp. Maa ngi leen di ñaanal suñu boroom guddal seeni fan te may leen wér, ba liñ yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi yépp ñu def ci lu kawe seen jot. Suñu xel dal na bu baax. Bu ñu amoon lenn lu ñuy ragal wala lu ñuy tiit, tey suñu xel dal na, ndax seen teewaay yi wane na ni sëñ Modou Mamoun wanuñu ginnaaw rek ngeen bàyyi. Tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne keroog bi fi Sëriñ Modou Mamoun jógee ba muy ñëw di jël engagement yi muy jël ci man, booba xàmmeewu ma sax. Galas Sylla moo ko ne kii mooy doomi sëñ Mamoun. Kon Yàllaa taxoon mu di ko def, dara taxut mu def ko, ndax koo xàmmewut ñëw di ko samp ak di ko dëgëral, kon day wane ni maam Cheikh Anta rek a ko ñor. Ma dellu ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu ne ma: yow maay sa waajur, maa la war a taxawu ci lépp, waaye jotaay bii ma toogee moo tax jot gi duma ko am. Daal di koy woo moom sëñ Cheikh Anta, woo sëñ Cheikh Abdou Latif, ne leen sëñ Sidi mi dénk naa leen ko ndax maay baayam. Boobu ba tey bàyyiwuñ ma benn yoon, ñu ngi may nemmeeku di ma xool lu ma yittewoo, lu ma xëy bëgg balaa jant bee so ñu sotti. Ndénkaan loolu sàmm ngeen ko, waaye sàmm ngeen i tamit kóllëre gi nga xam ne moo doxoon seen digg ak sëñ Modou Mamoun. Kon sëriñ Cheikh Anta, ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal safal te may la wér, ndax sagub Daaru Salaam nga, sagub maam Cheikh Anta la, te mat naa ci seede. Keroog bi ñuy bëgg a ubbi jumaa ji, bi may yóbbu caabi jumaa ji di ko jox sëñ Muntaxa, moom laa àndal, mu yónnee retiré xaalis bu bari ci kontam, maa ngi moom ñu ànd, mu dem ci sëñ Muntaxa ne ko lii àddiyee waa Daaru Salaam la, ñoo la ko jox. Te boobu wér na ma ni moom alali boppam la, kon da koo def ci turu maam Cheikh Anta, defal ko ñëpp. Loolu tamit ñëpp xam nañ ko te jàpp nañ ko. Sa teewaay bii ci man, bii nga teew tey ci bis bi, rëy na ci man lool, ndax màggal gi xat na, ko xam responsabilité yi nga yor ak fi nga toll ci ay at. Dëgg Yàlla suñu xol sedd na, te jotaay bii sëñ Modou Mamoun bëgg na ci sa digg ak moom. Sëriñ di ci teg suñu waajur wii di sëriñ Babacar Mbacke mu kabbaroo, nga xam ne dañoo Yàlla daf ñoo boole lu jiitu sëriñ Mamoun di fi jóge. Sëriñ Modou Mamoun jóge fi keroog bañ nekkee Khombole di waajal sëriñ bi, ba gone yi ne fa di soppeeku am yu ñuy def, dafa ñëw fëgg dënam ne ma sëñ Mamoun dem na waaye maa ngi fi. Booba man la samay, booba laa feral samay rangoñ. Te loolu taxawaay boobu mi ngi ci guddi, mi ngi ci bëccëg. Te Yàlla moo dogal nga doon sama kilifa. Su ma bëggutoon nga doon sama kilifa, Yàllaa ko dogal, ndax ñi bokk ak sëñ Mamoun lépp yaa ci féete mag, ba noppi nga yor jikkoy kilifa. Ndax sëñ Mamoun dafa ne ma woon Sama digg ak Serigne Touba, sama digg ak Serigne Touba, ku ma doy rek laa ci dugal. Suñ borom moo ko wan sëñ Muntaxa, suñ borom moo ko wan mu dem ànd ak moom ci liggéeyu sëñ Touba bi. Te yaakaar naa ni ba muy dem ci sëñ Muntaxa booba jafe woon na, waaye ñëpp mujj nañ ko fa fekk. Waaw, suñu boroom a ko tegtal Serigne Touba mu ànd ak moom. Kon nag Serigne Mountakha yi tamit maa ngi koy sant bu baax, di ko jaarale ci Serigne Cheikh Ibra mii fi teew. Dafa ne ma woon sax balaa bis bi nanga fi fexee ñëw ba ma gis la ba noppi nga doog a dem ci bis bi. Alxamis ñu ne ma dafa faju ba àjjuma, ma toog fii ci baas bi, sëñ Mountakha Sylla woo ma téléphone ne ma sëñ bi nee na bis bi mi ngi koy bàyyi xel, am nga ci ndigal te dinga ci daje ngërëmu sëñ Tuubaa. Moo ma ko wax. Sëñ Cheikh Ibra ñëw léegi ne ma sëriñ bi nee na lim la dencal bis du ko tax a génn, te jox na ma loo xam ne mën naa defar bis bi, waaye nee na lam ma dencal maa njaboot sëñ Maamun bis du ko tax a génn. Kon man dëgg Yàlla sant rek laa mën a def. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama waajur wa sëriñ Modou Mamoun. Li ngeen fi gis lépp ñun mënuñu ko, liggéeyu sëñ Modou Mamoun la rek. Li ngeen fi gis lépp luy nuru lu yokk rek sëñ Modou Mamoun la, moo mën kanamam mën ginnaawam. Te nag dundam gépp da ko jaayante ba may wax ne ma demal dem leen wuti lu ngeen am, ndax man li des ci sama dund lu ma am sëñ Tuubaa laa koy jox. Wax na ma ko te noonu la mujjee def. Dem na ba xàmmeetul mbubb yu nuroo, xàmmeetul lekk gu baax, xàmmeetul dara, laxasaayu rek. Keroog ba muy bàyyi jóge Nations Unies, maa ngi moom a fa ànd. Mu ne ma dama fee bëgg a jóge, ñu ne ma doo fi jóge. Ma ne leen waxtu wi ma war a liggéeyal Serigne Touba dafa jot te bëgguma benn tënk-tënk. Nekk chargé des programmes Nations Unies, xëy na ko fa ñukk teg ko fa, ñëw liggéeyal Sëñ Touba ba naal yi yëpp mu naal liggéeyal Sëñ Touba mu liggéey. Kon maa ngi ñaan suñu boroom dolli leeram te taasuñ ci barke. Lii lépp moom la. Kër Massar nag ameel nañ ko njukkal. Njukkal liñ ko ameel mooy lu ne waxtu bi mu fi ñëw, lu ne def, lu ne daj na ko fi ci ay coono. Bi mu fiy ñëw kenn nettaliwu ma ko, 1994 murid yi néew fi lool. Bu ñu mësaan a ànd di doxantu ba soobu ci mbedd, bu dajee ku ñuy tuddoo ab murid da koy làqatu, ndax ku fi mës a dajeek ab sëriñ nuyoo nuyu ko sujjóot, di nga toog semaine boo xam ne dañ la koy tooñee. Foofu la Kër Massar tolloon, ñi ko xam xam nañ ko. Ab murid mosu fee ñemee liqaam ci jàkka, mosu fee ñemee imaam moom waxaale wu ma ko.
Doy naa ci seede, doy naa ci seede.
Waaw, kon nag moo tax ñu ko doon fàttaliku ci bis bi. Di sant mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit yi, bàyyiwuma kenn. Fédération daayira yi ne ci Kër Massar yëpp, ñëpp ñëw nañ ànd ak man ci bis bi, jàppale ma ci lépp, ñoo ko def. Bis bi dañoo tiim rek, defuñu ci dara. Di sant mbokk yëpp, bàyyiwuñ kenn. Limoon nañ ñëpp, xam naa buñ limaatee dana mën a indi njuumte te toogaay bi yàgg na, ndax say kilifa duñ la may lépp nga jël lépp. Waaye bu loolu jàllee, maa ngi sant autorité yi fi teew, tàmbale président conseil départemental Babacar Gueye, di sant Adama Sarr maire Kër Massar Nord ak Bilal Diatta maire Kër Massar Sud ak représentant préfet. Di sant yi tamit préfet Sahid Fall, defal nañu ab CLD ci bis bi, jël ci ay engagement yu bari yoo xam ne moo doon jël téléphone am di ko coordonné, lépp mat na. Sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko ci taxawaayam ci dëkk bi. Te chef de protocole am Seck teew, Seck Mamadou Seck mi préfet da ko woo ne ko sëñ bi bu mu fi ñëw di fi indi lettre wala mu fi wax dara, demal ca kër sëñ ba mu wax la li mu bëgg nga bind ko ñëw ma taxaw ci li ma ci mën ma def. Muy Sahid Fall, ñi ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko moom itam. Di sant autorité yëpp, di sant yi tamit Madame le ministre Aminata Assome Diatta di sama xarit, di ko baax, di ko yiw, di ko am kóllëre, di kuy jëf te Yàlla rekk tax. Man sëñ Gaawaanay sama maam.
Dëgg la balay sa.
Sëñ Gaawaanay sama maam, ndamuma dara, lu nekk moo ko njëkk am ci Soodaan.
Waaw.
Kon dara fakkut sama bët, dara tiitalu ma yi tamit, ndax jamono àdduna dafa jaxasoo, ndax ñii wax te waxuñu te Yàlla tax dafa bari. Moo tax kuñ dégg ngay wax rek dañuy jàpp ne li ngay wax Yàlla taxul, ndax tappalekat yi dañoo bari. Li tax ma jàpp ko jël bis bu toll nii def ko marraine bi, sama engagement bopp la, te taalibe yëpp ànd nañ ceeg man. Jikko la, du dara, mënumaa defal lu ma mënta am, ndax Yàlla moo fi nekk, te su may ñaan Yàlla laay ñaan, yaakaaruma ci kenn dara. Dama ko wax ni da nga fay ñëw di am looy wut, muy mairie Kër Massar Nord, di ko wut, di ko wut, di ko jongante ak Adama Sarr mi. Yàlla dogal ab dogalam nga ñàkk mairie bi, Adama Sarr gañe ko. La nga daan def ci lu baax ca ba ngay wut mairie bi, ba nga ñàkkee mairie bi da nga koo yokk. Ñun dara umpuñu ci dëkk bi. Financement yi nga financé jigéen ñi, jigéen ñi ñooy daayira Maam Jaara, suñu njaboot lañ. Ñi nekk ci mbënd mi, ci ndox mi fii, ñi nga ci dimbali, suñu njaboot lañ. Couche sociale boo fi laal ci dëkk bi rek, soo ko xëyee def balaa jant bi soo ñu yëg ko, ndax gox-goxaan yépp suñu njaboot a ngi fi. Loolu nag bu dee mës na fee am, man yëguma ko. Ku bëgg mairie bi ñëw di ko laaj, ñu gañe la, nga continuer di jëf, yomb fi. Li fi amoon mooy bu élection jotee nga ñëw laaj mairie bi, di fi xëpp xaalis bu bari. Soo ñàkkee mairie bi dem ba yeneen élection ñëwati nga ñëwati, bëgg ñoo jàppee ay dof rek di ñu nax. Loolu moo fi amoon. Yow ba nga ñëwee nag di wut la nga wut, na nga koo ñàkk ba noppi continuer di def lu baax li ngay def. Jikko jooju moo tax ma tànn bis bi def la marraine bi.
Dëgg la.
Waaye leneen taxul, ndax bis bi ki ko daan woote 12 at la ko woote te kenn mësu ko cee fekk, te mën na ginnaawam, ndax jumaa ji muy naal bu mujj bii mu fi bàyyi ci Gaawaan, ci diggante bu gàtt la ko fi bàyyi. Le 9 février la fi jóge, ñu war koo ubbi le 13 mars. Ba ma demee di xayma la des ci jumaa ja, la fa des ci liñ fa war a def ci xaalis jege na 10 million. Sëñ Cheikh Anta mi xam na ci dara, ñoo ko àndoon. Ba ma nee sëñ Muntaxa le 13 bi sëñ Maamun yóbbaale ci xolam moom laa bëgg ñu ubbi ko jumaa ji, mënuma ko nag, waaye dafa am lu ma dajale woon bëgg cee yóbbu sama doom ju tawatoon di ko faj. War a dem dimanche le 9 février minuit 30 laa waroon a dem Maroc yóbbu ko. Sëñ Modou Mamoun woo ma samedi le 8 ne ma sa yoon woowu laa bëgg nga bàyyi ko ba ñu ubbi jumaa ji ba noppi nga doog a dem.
Cey.
Midi la ma woo wax ma ko, midi ci ëllëg sa ba mu delsee woo nañ ma ne ma suñu borom def na ci moom li gën.
Cey.
Mu ne ma bu ubbee jumaa ji ba jàll ma delloo la sa biir. Keroog ba ma ubbee jumaa ji bañ ubbi jumaa ji ba def inauguration yi ba noppi, dese naa loo xam ne toll na ni la ma dencoon, mooy la ma waxoon rek. Kon nag lu may naalal sëñ Modou Mamoun ci diggante bu gàtt lu matut weer, lu toll ci 10 million, te xaw ma fu mu jóge, mënuma laa wax fu mu jóge. Kon kooku lu ma koy defal war na maa gëm ni dana ma yomb. Kon nag sa jikko ju baax jooju moo tax ma jël bis bi def la ci marraine, te am yéene ci yow yéene yu kawe. Di nuyu Sëriñ Moustapha Meng, moom itamit député maire, député nekkoon fi ancien maire, nekk fii ci dëkk bi, di ko sant bu baax ndax defal nañu teraanga. Teraanga gim ñu defal mooy Matlabul Fawzeyni gii.
Tali Sotrac bee bañ ko bëggee tuddee sëñ Saliou, bañ la ko waxee na nga ne leen fekk leen ba sama kër, ñu fekk la fa nga def ko. Te mënoon nga ne bokkoo ci yoon wi, waaye teraanga boo ñu defal la boo xam ne ñun murid yi bor la te danañ la ko fay. Kon maa ngi wax sama kilifa yi ñu ñaanal maire yi fi nekk. Adama Sarr mooy sama maire fa ma dëkk, muy Kër Massar Nord. Bu amee jàmm Kër Massar Nord am jàmm, bu àggalee Kër Massar Nord àggale. Te Kër Massar rekk laa am, ndax fu ma nuyoo Kër Massar lañ may laaj. Kon su ma sañoon Kër Massar mooy gën ci dëkk yi, mooy dàq ci dëkk yi. Noonu laa koy ñaanalee yeneen maire yëpp. Di leen dénk soxna Aminata Assome Diatta mi, sëñ Babacar di sama buntu ci maam Cheikh Anta, maa ngi la koy dénk nga ñaanalal ma ko, ndax def na fi ay teraanga yu yaatoo yaatu ba noppi déplacé waat ñëw toog fi ànd ak délégation boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Maa ngi la koy dégg nga ñaanalal ma ko ba lim li yaakaar jim tax mu ñëw fii, Yàlla bu yaakaaram tas. Te jàpp naa ni fii kër borom Gaawaan la, yaakaar du fi tase. Di ko dénk sëriñ Cheikh Anta yi tamit, di la ko dénk nga ñaanalal ma ko bu baax, ndax fii ma nekk yéen laa fi nekkal. Lu ma fi amut yéen laay woo ngeen defal ma ko, lu ma fi naqar yéen laay woo ngeen fajal ma ko. Waaye moom day am na yëg ci man, te fonk na ma, te jàpp na ma, te bis bii tamit jàppale na ma ci. Noonu laay sante mbooleem ku ma jàppale ci bis bi. Di sant koo xam ne nag sama waajuru bopp la, muy sama waajur yi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Modou Mamoun. Bi fi sëñ Modou Mamoun jógee, lañ daan def bàyyiwuñ ko, dañ koo yokk. Mënoon na fay jóge rek ñu ne àddunaa leen boole woon te sëñ Modou Mamoun nekkatul àdduna, ñu dem. Waaye lépp luñ daan def ci sëñ Modou Mamoun dañ koo yokk, ñëw di ko def. Di ci beral ak cant soxna Khalifa Ndiaye, jàpp na ma, jàppale na ma ci bis bi bu baax a baax. Bis bii moom sax la gënoon a ñor ci man, taxawaay bu nekk am na ko ci. Lettre yëpp di defar lettre yi di dugal fu ne mu def ko lépp. Maa ngi ñaan ngeen ñaanalal ma ko suñu borom bàyyi ko fi te wéral. Noonu yi tamit laa koy ñaanalee suñu waajur soxna Dégène Fall, moom itamit di suñu waajur, di suñu bàjjan. Di nuyu soxna maam Anta Mbàkke, suñu bàjjan, di kenn ci sëñ Modou Mamoun, ak soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne moo doon féete sëñ Modou Mamoun. Ak waaw, di sant imaam yépp yi fi teew, di leen seereel ni waaw sëñ Cheikh Anta nee na ñu ñaanal soxna Yong moom itamit. Waaw, ñaanalal ma ko bu baax moom itamit, suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko. Dëgg Yàlla mook mbooloo mi mu àndal muy daayira Maam Jaara, ñoom itamit ay jàmbaar lañ. Di sant sëriñ Mourtala Mbàkke mu sëñ Fàllu, yabal na fi njabootam, ak sëriñ Xabbaan ak sëñ Modou Mamoun mu sëñ Fàllu. Ñooñu ñëpp doonoon ay kóllëre ci sëñ Modou Mamoun. Di sant yi tamit sama waajuru bopp muy sëñ Cheikh Abdou Latif mi fi yabal sëñ Abdou Lahat mi mu di doomam. Moom yaram bu jagadi moo ko tee teew, waaye moom itamit moom la sëñ Muntaxa doxale woon diggam ak sëñ Modou Mamoun, tàyyiwu ci dara, bàyyiwu ci dara, ba fii may wax ak yow mi ngi koy def. Di yóbbante sëñ Abdou Lahat ci sëriñ bi, nee ko bu ko sëñ Modou Mamoun daan jox 50 bool, fas yéene naa di ko jox 100 bool. Waaw, 100 bool. Te màggal Daaru Salaam gi ci laa koy tàmbali. La sëñ bi daan def, nee na sëñ Tuubaa soo koy tibbal doo ko laaji bool. Kon nag maa ngi koy fàttali daayira Maam Jaara yi fi nekk yëpp, kuy indi sa bool ci màggal Daaru Salaam gi, ci xéwal yi ñuy yóbbu sëñ bi, na nga xam ni bool yi moom du delsi. Waaw, di sant waa presse bi yëpp, journaliste yëpp, bàyyiwuma kenn. Am naa mbégte bu baax a baax. Ku ma tuddul rek ngeen xam ni suñu xel a fatt, waaye borom yéene yéeg ñi ci jëf ak ñi ci jëfut ak ñi jàpp ci bis ba bis bi ak fi, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Di sant samay mbokki bopp, sama mag sëriñ Amidou Mbàkke di kenn ci man, di sant sëriñ Seydina Mbàkke, sëñ Omar, sëñ Daam Diouf Lambaay, ñëpp bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant ñëpp, di jéggalu sëriñ bi ci toogaay bu yàgg bi, di jéggalu ci xataay bi. Wax dëgg Yàlla sant naa bu baax a baax, jooyuma sëñ Modou Mamoun benn yoon. Wax dëgg Yàlla taxawu ngeen ma biir ak biti.
Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nahmadullaha tabaraka wa taala wa nashkuruhu bi hadihi ni'am allati an'amana biha bimunasabati hada alliqaa alladi naltaqihi bismi almuridi sadiq almardi Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbakke ibnu Cheikh Ibrahima Ndar. Dama nuyoo rek jàll ci loolu, ndax li may wax du gudd, waaye li ma tënk noonu ne sunu Boroom tabaraka wa taala noo ngi koy sant di ko gërëm ci ndaje mi nga xam ne dajale nunu ko ci bis boo xam ne bii Cheikh Mouhamadul Mamoun Murid Sadiq ibnu Cheikh Ibrahima Ndar moo moom bis bi. Waaye nag da ko bokkoon ak ñëpp. Defe naa ne bi mu ko mujjee def, sama waajur la ko tuddee, sama waajur la ko tuddee, Sëriñ Modou Mamoun. Bisam Daaru Salaam gépp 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 a daan ànd di ci ñëw. Ni jamono ji demee moo tax, waaye mel na ni Daaru Salaam gépp ñëw nañ. Waaw, ka ca bopp ba ba ci ki ci gën di gone, man maa leen teewal. Ni ko Sëñ Ibrahima Mbàkke waxee, Sëñ Muntaxaa ne na bu xamoon ne yaa ngi fi du yónnee, waaye Sëñ Muntaxaa ci boppam bu mënoon a ñëw day ñëw, ndax Sëñ Maamun jaral na ko. Sëñ Muntaxaa moom lim gën a bëgg ci àdduna mooy murid sadiq. Murid sadiq nag mooy murid boo xam ne bii dëggal na, dëggu na, am na pastéef. Murid dëgg nag mooy jullit dëgg. Jullit yi, boo gisee Alxuraan tàmbale ci suratu Baqara, moo di laay yu njëkk yi ca nekk: yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Dañuy gëm loo xam ne tegaguñ ci seen bët. Jullit noonu lay def. Yonente ba muy woote, la muy dige di àjjana, la muy dige di sawara, la muy dige, loolu kenn tegu ci woon bëtam. Kon nag ku ca bokk, Yàlla la ca boole rek. Sëriñ Modou Mamoun ci ñooñu la bokk. Ñooñu nag ñoom ñoo wuutu saxaabatu rasul. Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne yéen murit yi, saxaaba yi ñooy seeni baay, na ngeen di roy ci ñoom. Saxaaba yi, ni murit yi def di dajale addiya di ko yóbbu di njëkkante, buñ demee luñ joxe lu mu bari bari ñu teg ci ay jooy. Yonent bi noonu la leen def ak saxaaba yi. Xare bu am, buñ cay saxaaba bu cay dem, da ngay yàkkamti faatu ci xare bi, ndax buñ waajalee ab xare bay dem, suñ borom saxaaba bu ne dalay woon sa kër ko àjjana ak soxna ya nga ama ci àjjana. Bu defee ku dem ca xare ba, da ngay bëgg sa bakkan des fa ba nga ñibbi ci sa kër gee. Sëriñ Modou Mamoun nag, Sëriñ Muntaxa da cay feeñal ay xarbaax yu baree bari. Moo di Sëriñ Modou Mamoun bi nga xamee ne liggéey na ba sëriñ bi gërëm ko, mu wàcc liggéey, Sëñ Muntaxa daf ma téléphoné, ma nekk Touba, mu ne ma maa ngi yéen yónni Sëñ Cheikh Abdou Latif, bàyyi Sëñ Abdou Lahad mi. Mu ne ma maa ngi koy yónni ci yow.
Ndax Sëñ Maamun moomu wàcc kat deme woon na ci man noo xam ne mënuma ko wax kenn. Waaye am na lu ma yónni Sëñ Cheikh Abdou Latif, yow sama buntu Daaru Salaam, bu ñëwee dana ko teg ci sa loxo, nga dem jox ko ña nga ko war a teg ci seen loxo. Xar baax yi fi mu tàmbalee mooy Sëñ Cheikh Abdou Latif dana wax ba noppi, sëñ bi jox ma Sëñ Cheikh Abdou Latif, mu ne ma noo ngi fii ci Poroxaan. Sëñ Cheikh Abdou Latif ndeke sëñ bi daf ko jox ab oto bu bees. Sëñ Cheikh ne ma kon nag lu mu guddi guddi, ginnaaw yaa ngi Touba, damay fanaan si Touba, nu mën a ànd dem Daaru Salaam. Ma ne ko kon maa ngi Touba di la fi nekk. Fi ma toog di ko nekk, mu dem ba mu yàgg mu woo ma téléphone. Ma ne ko sëñ bi da ngaa départ guta? Mu ne man kay sëñ bi weesu naa départ, ndax sëñ Maamun de mi ngi nii ci sama oto. Ndeke oto bi ko doon andi dafa ñëw ba Ndula mu paan. Sëñ Cheikh Abdou Latif jóge Poroxaan ak oto bi ko sëñ Muntaxa jox, ñëw jël sëñ Maamun. Woo ma ne ma sëñ Maamun a ngi nii ci sama oto, kon nan tase Daaru Salaam. Sëñ Muntaxa mettit lu na ko mettit woo xam ne ni wóor na ma ne fu Sëriñ Tuubaa tegoon Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Muntaxa tegoon na fa sëñ Modou Mamoun mi. Awma ci lu may sikki sàkk. Kon nag sëñ Maamun amoon na cër ci Yàlla lool. Am liñ mujjee waxtaane moom, nit ñi dañ koy dégg rek ci vidéo, waaye man duma ko nettali, te moom xam naa ne ëllëg lañ koy waxe. Yéene ju baax, yéene ju rafet ci jullit yëpp, waaye ci lislaam bépp, waaye ci yoonu murid bépp, waaye nag ci Daaru Salaam gépp. Ñëw na Daaru Salaam, xalifa ba fa nekk tudd si sëñ Jiili. Mu ñëw ne ma sëñ bi de man dama laa soxla. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëggoon sëñ Jiili mii dépense bu këram nu gàddu ko, moo defee tey boo ëllëgee nga def. Xam nga kooku moom daanaka li ngeen wax ne dencalutoon bopp, dencalut ëllëg dara, lépp jox na ko Sëriñ Tuubaa, lépp jox na ko suñu borom. Waaye fee mu dem fekki Sëriñ Tuubaa, fekki fa maam Cheikh Anta, moo ko gënal fopp fi mu jóge. Te it ginnaawam mooy dàq fopp fopp li mu fekk. Sëñ Sidi mi, yoon bi mu ko teg ak yoon bi mu jaar, fu bàyyam bëggoon a àgg rek dana ko weesu. Bàyyam bëggoon a àgg dana ko weesu. Ndax xam naa ne ni nga xam ne ni la ko waajuram yi taxawoo, rawatina sëñ Babacar mu kabbaru, mu wax ma ko ne ma taxawu na ma lool. Sëñ Babacar mu kabbaru, xam ngeen ne àgg na ci Yàlla, àgg ci Sëriñ Tuubaa, foo xam ne ku mu taxawal nga taxaw, ku mu taxawal nga taxaw. Kon nag sëñ bi ñu ngi la koy dénk bu baax a baax, di la ko gën a dénkaat. Bi mu liggéeyee jumaa jee ba yor caabi ji dem Poroxaan, dafa dem ci sëñ Muntaxa ne ko jumaa jee àgg na, caabi ji laa doon andi. Sëñ Muntaxa ne ko kon denc ko ba Cheikh Anta ñëw, bu ñëwee nga jox ko ngeen ànd ñëw. Keroog sëñ Muntaxa wax na loo xam ne lii wóor na ma nit ki fu mu jëm dana fa àgg. Li mu wax léegi nag lu doy waar la. Lu mu dajaloon waroon cee faji doomam, àggale jumaa ji, tax mu jël loolee àggale ko jumaa ji, suñu borom daal koy fay fi saasa lu ëpp lam naroon na yóbbu Maroc. Loolu kay bu la suñu borom tàmbalee woon borom boppam fii, xamal ne day dolliku. Kon nag yéen ñi ànd ak moom, yéen ñi nga xam ne da ngeen a ànd ak moom ngir sunu maam ju baax bi, sunu xarit ba, Sëriñ Ibrahima Ndar. Sëriñ Ibrahima Ndar, sama waajur daf ko fonk ba nga xam ne moom dafa def lu rëy, ndax ki topp ci ab taaw muy Sëriñ Modou Mamoun mii, Sëriñ Modou Mamoun mii da koo tuddee Waaye juru sama baay Sëriñ Modou Mamoun, sama baay man itam ki topp ci man, ki ci topp mu tudde ko Sëriñ Ibra Ndar, magum jëmm la. Ñooñu seq nañ loo xam ne lii wax dëgg Yàlla, sëñ bi bu dutoon moom bu fu mu nekk daal mu fekk ko fa, lu mu jàppit ma jàpp ja. Kon nag mboolem ñi fi ñëw nañu xam ne sëñ Sidi mi fu mu nekk Daaru Salaam gépp nga fa, fu mu woo Daaru Salaam it waa Daaru Salaam wuy si ko fa. Kon ñi fi ñëw ñëpp, muy administration bi, di bokki taalibe yi, di bokki dëkkandoo yi, di ay jullit, murit, tijaan, xaadir jëpp, kenn ku ne jàpp nan la ni nu jàppee sëriñ maam sëriñ Sidi, waaye ni nu jàppee njabootu sëñ Sidi. Di ñaan suñu borom ku fi taxaw mu faj sa aaju yépp, soxlay biir yi ak soxlay biti yi, comme ni ko ministre bi ñaane. Loolu mu ñaan moom it maa ngi koy ñaan ci barke Serigne Touba mu fajal ko soxlay biir yi ak soxlay biti yi. Defe naa ne bu ma waxee ne maa ngi ñaan Serigne Touba di ko jaarale ci maam Cheikh Anta, képp ku teew ci baas bi booy dem bul yóbbaale bàkkaar, lu suñ borom far bàkkaar yépp, bu mu topp kenn ak tooj boo fiy jóge. Kon bi sëñ Babacar waxee doyoon na, bi sëñ Ibra waxee doyoon na, sëñ Abdou Lahat mi mënoon na waxal ñun ñëpp, sëñ Sidi dellu waxaat. Defe naa ne lu neex da dul doy. Kon nag Yàlla sëñ bi faj aaju yëpp.
Amiin, amiin.
Ak borom gaawaan sëñ mu kàbb bi ñaan.
Nee na ab soññee bu rëy la ko def ci boppam.
Amiin Mbàkke.
Nee na xel mu dal rek la ko andi.
Amiin Mbàkke.
Waxuma nag xol bu sedd. Nee na kon ànd gi mu ànd ak sëñ Mamoun. Nee na yëg na ko bu baax a baax. Nee na wóor na ko ne yokkuteem ci sëriñ bi rek la. Waaye na sëñ Mamoun xam ne nangul na ko ko bu baax a baax.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.